Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Ayca, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, jaajëfal leen, baalu leen àq, di leen baal àq, di am contentement bu yaatoo yaatu ci yéen, di leen béggee bu baax a baax. Nee naa leen mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci site bu mag bi nga xam mooy Dakar People ak Bawal TV. Comme ni ñu koy defee, ginnaaw bi ñu jógee ci Laurent, ñëw nañ ci fi nga xamante ne mooy Bou Siteu. Ginnaaw événement mi démb bi nga xamante ne mooy Grand Théâtre, mu amoon fi événement bu neex bu doy waar, xeex bi metti na, lépp metti, mais nag nee na moom mooy vainqueur. Comme nag vainqueur bi lañ jàkkaarloo, dañu koy nuyu, jox ko mu nuyu, après ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bou Siteu, nuyu naa la.
Ndeysaan, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant waa àdduna, xam nga. Waaw, di sant waa Medina Baye, gis naa ñaan yeeg lépp. Waaw, di bëggee kilifa yi, waa Touba, xam nga, waa Tiwaawan, xam nga, waa Léona Niassène, waa Ngaay Mexe, xam nga, waa Joal Fadiouth, ñëpp daal, wa surtout ma Saint-Louis. Di nuyu waa Ndar bu baax, Saint-Louis, ndax fans yi daal mënu ma ko compter daal biir Saint-Louis. Waaw, góor ak jigéen, xam nga, foo xalaat daal Bou Siteu, Tiwaawan, Touba, surtout ma Touba nag. Waaw, Touba maa ngi nuyu suma ay fans yi fa nekk ñëpp. Waaw, waa Kaolack, surtout ma Louga tamit. Di bëggee waa Louga bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen sant waa Kaolack, waa Ngaay Mexe, xam nga, dëkk Amet bi, Ngaay Mexe. Waaw, di nuyu suma maman bi nekk foofu, yaay Amet, ak soxna yi fa nekk ak ñëpp. Di nuyu Aas, xam nga, di nuyu ku si mel ni doomu nday Aas, ñoom ndaw, xam nga, ñoom ñëpp daal maa ngi nuyu. Di nuyu Amet borom noo Carolina, borom Ngaay Mexe, xam nga. Waaw, borom Thiès maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Bamba bi ma nekkal noo Carolina, xam nga, Bamba suma xarit, borom Parcelle, borom Dior. Waaw, Bamba nekk jàmbaar daal, nekk ku baax. Waaw, di leen nuyu bu baax, di nuyu diaspora bi ñëpp daal, Khalifa Tine international. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di nuyu Pathé Ciss. Pathé Ciss tamit gis naa nu mu dugalee ci loxo combat bi, may ma ay euro yu bëri. Waaw, Pathé Ciss maa ngi koy sant bu baax a baax, suma pro bi, suma lépp. Koo xam te ni maanaam daf may jàppale daal ci côté moyen. Waaw, Pathé Ciss daal maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm quoi, ak joueurs yi fa nekk ak ñoom ñëpp. Cheikhou Kouyaté, ñoom ñëpp daal maa ngi nuyu Sadio Mané, xam nga, raq Lamine, raq Sadio Mané bi tamit maa ngi koy sant bu baax, nekk jantal bërëda daal. Yeah.
Bou Siteu, pourquoi nga choisir bëre MMA?
Waaw, lu tax ma choisir bëre MMA, du MMA sax, king boxing la. Te parce que sport yi dañoo wuute, dafa am MMA, am king boxing, am yeneen ak yeneen. Waaw, king boxing la, mu nekk benn sport boo xam te nii, xam nga. Waaw, su may wax sax dama naan yàgg naa ko pratiquer ba ma nekkee xale. Su may wax sax dama naan moom laa njëkk a jàng ko ay lamb yi nii. Te parce que ba ma nekkee xale duggoon naa karaté, jaar kën fu, xam nga, di def karaté ka, xam nga rek. Ñu bëri yaakaar ne Bou Siteu, xam nga, munuma karaté ka. Moo tax ki si king boxing bi ak boxe bi ma jàngaale. Te parce que ku xool démb ni ma doon remiser Roland, maanaam bu leen xool sama droite, xool leen gauche bi li ma fa liggéey. Démb remise yu ma fa remise Laurent Ndiago, droite ay gauche bi. Heure bu ñëwee mën ko tëf tànk bi koy indi sax, remise mooy delloowaat tànk bi. Waaw, di kontaan si gars yi jàpp si boxe beeg yëpp. Waaw, di kontaan si ñëpp.
Mais pourquoi Bou Siteu nga choisir jël Laurent Ndiago? Laurent Ndiago seeti nañ ko, nee na dalaa yërëm, moo tax mu woo la téléphone ne la kickboxing bi il faut ñu bëri ci man ak yow.
Mais yow, est-ce que loolu la wax? Damaa yërëm.
Ah, boo xuloo lu mu wax, loolu la wax de.
Damaa yërëm la wax.
Da koo yërëm. Ne dalaa yërëm moo tax mu woo la, nee na moom moo la woo téléphone sax ne la jëlal.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais yërëm bi maanaam si la ma yërëmee. Te parce que moom Laurent Ndiago 6 mois la doon préparer combat bi. Mooy MMA bi bu mu waroon dem Lyon. Eric promoteur bi ma tëgg moo tëggoon boobu. Mu préparer ko 6 mois. Visa am génnul, demul. Tubaab bi organisé waat si benn événement Ngaaka Blindé ak lu biri gi. Xam nga, léegi Mu ne da siy dugalaale Laurent Ndiago ndax MMA bi visa am génnul. Dafa yàqu foofu. Kon tubaab bi bu tëggee événement, il faut que mu dugalaale ci Laurent Ndiago si sport, day tëggaale ay kickboxing. Te parce que démb ay tubaab ñëw nañ fa doon def doon sport kickboxing bi. Comme li ñu fa doon xeex, ñii di xeex façon xeex bu ne daal. Mu wax ko Laurent Ndiago, mais Laurent Ndiago bu maa bëggoon mu xooli beneen mbor ba xam dina am ampleur bii. Maanaam xam nga combat bi démb la woon, gis nga nu mu siwee international, siw planétaire. Man maa ko fa yóbbu. Te parce que maa nekk marchandise boo xamante ne nii képp ku ñëw pour liggéey ak Bou Siteu, su ma waxee si sa marchandise, ma nekk ci nekk si sa marchandise, waaye yow ça fait jamatara te un 28 jours laa jël combat bi, te xoola ampleur bi ma yóbbu combat bi. Combat bi àdduna doon ko waaj. Combat bi suuloon fi combat Modou Lo bii nii. Suuloon fi ay yeneen ak combat, yeneen ak combat, ñëpp di bàyyi xel kickboxing bi. Bou Siteu Laurent Ndiago. Te parce que nit ñi xam nañu maa ngi moom fépp fu ñu daje rek, waaye waaye tàq-tàq rek ay bëri.
Dëgg la.
Mu ne Eric Favre, Bou Siteu laa bëgg a bëreel. Te parce que bu ko neexoon xool ku nooy, dem jël ko Eric Favre fay kooku ay millions day bëre. Mais man la tànn. Te parce que xam na ni Bou Siteu mu jël ay.
Kon kay moom moo la woo, li mu wax dëgg la. Nee na moom moo la woo téléphone.
Moo ma woo laa la wax.
Yërëm moo tax mu woo la.
Non, daf ma yërëmu ma. Nan la ma yërëmee?
Ah, xëy na peut-être da nga amatul xaalis moo tax ak daanu bi nga daanu nga kenn déggatu la peut-être.
Mais la mooy xaalis pour yow? Am xaalis dafa nekk loo xam ne day nekk si ni nga koy dox di ko doxal, loolooy am xaalis. Man maa ngi samay ñeenti terrain. Xoolal loolu sax bëgguma ko woon, li nga ma wax nii moo tax ma wax ko, mais wanewu ma. Basirou Ka may na ma terrain. Saliou Mbaye promoteur boo xam te ñëpp xam ko si ñàgg, lépp lu mu wax def ko. Mu may ma terrain, may ma oto. Te su ma neexoon sax du ma nekk fii sax di ko wax. Mu nekk jaaykatu Ford. Mais est-ce que man yooyu noonu yëpp wane naa ko? Mais yooyu yëpp wane wu ma ko.
Pourquoi mu yërëm la kon moom?
Mais bu dee daf maa yërëm te ma yor samay këyitu terrain boo xam ne ay ñaata nit a may topp naa ma bu jaay ma sa terrain bi, jaay ma sa terrain bi. Waaw, dama waxoon damay bàyyi, mais maanaam te li ma am noonu nekkul nekk ci làmb bëre bi moo ma ko may de. Maanaam ni ma nekkee ci làmb di bégal ay xolu nit. Nekk jàmbaar nag, gëm sama bopp. Waaw, nekkal fi seen nekk na koo xam te nii su ma waxee àdduna may dégg. Moo tax ñooñu jël seen terrain may ma ko ak ñu yàgg a dégg Bou Siteu. Man 2016 ba léegi maa ngi nekk ko si làmb. Ma yàgg a jàmbat ay kër terrain. Mais tey su ma demee ba am ay ñeenti terrain, mais loolu nekkul lu may kon ku toog naan Bou Siteu dafa xonet wala kii, waaye da ngaa xamul rek. Man du ma yéen de di wanewu. Man du ma wanewu.
Daam ñuy wanewu.
Mais dañuy am ñuy wanewu booy xam nga rek. Moo loolu, mais bu boo waxee yërëm, bu fekkee nag moo wax loolu ndax dama koo nawloo. Te parce que démb 10,000 laa ko may. Te parce que dañoo toog, dafa toog si plateau bi ne combat bi da see wéet, sama yaram daw. Ma ne ko léegi may naa la 50 000, te avant muy génn si stade bi may naa ko 50 000. Te 50 000 nekku dama ko may pour waxee ko nii de. Maanaam dama koo def te yàlla tax, te parce que Laurent Ndiago nekk na xale boo xam nekk jàmbar, am talent ci làmb. Ak ni mu mel biir jàmm gën ñëw bëre ay combat yu néew, tey jii àdduna xam ko mu prouvé. Kon Laurent Ndiago yoon la bu amee jàmm gën, comme ni ñuy taxaw mbër yu mag yi nekk jàmm gën, noonu lañ ko waree taxaw. Te parce que ñetti combat la bëre ñëw toll si dynamique boo xamante ne nii ça fait diamétralement opposé. Waaw, xam nga rek. Yee.
Kon dëggaloo yërëm bi mu la yërëm.
Yërëm comme non.
Waaw, li nga mën a am combat gëj ci arène mu ñëw jox la.
Ah non, waaw, fekkee maanaam bu fekkee yërëm day mel ni damaa yërëm aw ma.
Ñàkk amoo.
Xam nga rek.
Am nga ndax am nga quatre terrain yow yaa ko.
Waaw, noonu la dafa am sax. Man du ma taxaw naan diw moo ma may terrain te mayu ma terrain di ko publicité yooyu, man nekkuma ci yooyu. Man du ma mbëri ngeen di fay naan taxaw nga naan may nga ma lii de. Si ay weccet doxuma si yooyu. Liggéeyuma ak yooyu benn kilifa. Man si dëgg rek la ñuy ànd, ñu ànd nga baax. Ngay def sa yu baax, ma lay waxal sa yu baax. Man ku ma defal lu baax ma wax ko. Ku ma defalul lu baax nag, waaye yow jàppale woon ba pare may taxaw naan maa ngi sant diw. Man day am ñoo xam ne dañ may mere si tuddoo ma, te yow loo may jàppale ma ma tudd la.
Mais bëgg bi bëgg moo ëpp jàppale bi tamit.
Man am na ñoo xam ne dañu may jàppale na ma bu ma dégg suma tur ci internet bi, te ñoo ñu ngi may jàppale de, te ak ñoo bëri nag, te musuñu dégg ma tudd leen, te ñu ngi may jàppale. Du xaalis affaire, du ay tudd ni da ngay am ci xale bi yéene, nga xam ni xale bi dafa nekk ci yoon, nga jàppale ko te yàlla. Mais yow booy bi musoo ko may xaalis, maanaam musoo ko jàppale ba pare nga naan ay tuddoo ma. Su ma lay tudd la laay wax, maa ngi sant diw, jàppale wu ma. Ah, bu dee tudd loolu, tudd yooyu nga bëgg, maa ngi sant diw te mais musuma lekk xaalisam.
Mais yow ku la jàppale wu rek Ku la jàppale wu rek yow doo ko tudd.
Dafa nay.
Mais bien sûr.
Da ngay dëggal li mu wax moom.
Mais bien sûr. Mais nañ waxante léegi, yow jàppale woo ma, ma naan lay maa ngi sant diw. Léegi lan laa lay sante te jàppale woo ma, mosoo def si sama carrière dara. Te nga yor ay centaine de millions, nga nay may toog naan maa ngi sant da su may sant ma naan maa ngi sant kii diw ak a nay. Ku bëgg nag, ku bëgg nga ñëw nga ne ma buudee ma tudd, ma naan la maa ngi tudd diw, ku nay la, musuma lekk xaalisam. Waaw, kuy saqatoo Bou Siteu la, jàppale wu ma.
Ndeysaan. Ayca Bou Siteu, dañuy ñëw ci xeex bi. Gis nañ démb Laurent doon na la ba nga kaaw, mais yow est-ce que ku Laurent bi attan nga ko démb? Bou Siteu ngay nuyoo ca lépp ci émission bi.
Maanaam gisoo si immeuble laa toog ci suuf.
Waaw, da ngaa xew nag.
nit ñi di Dégg sama wax, di kontaan ci sama wax, di génn di tallal Bou Siteu loxo.
Te boo wàccee am na ñu la nar a kal si suuf.
Ko déggal loolu ndeysaan.
Foog ñu lay garder quoi.
Ma fekk fi nag, ma seet si nag sama gaay yu baax.
Mais bala ngaa ñëw ci gaay ba, ñu ñëw ci xeex bi nag, Bou Siteu.
Waaw.
Gis nañ démb sa digganteeg Laurent, daf la da nga xeex ma ba mu kaaw la.
Waaw, benn yoon kaaw ma kaaw kaaw bu doy waar da, parce que dama encaissé coup, ma kaaw sama ñaari kii yëpp kii mënumaa taxaw. Soo xoolee sax dama mel ne kuy wéeru si kii bi pour amaat équilibre tuuti rek. Mais boo xoolee kaawte bi, bu la neexee ngeen seetaanaat ko ba ma kaawoo vite fait, samay affaire yi ki ñëwaat na. Xam nga la mooy maye loolu? Maanaam nga nekk ndaw, téye sa bopp. Maanaam nga nekk ndaw, nekk de dundu sport, nga téye sa bopp, bañ a di fooye sa bopp. Man bu doo bu ma nekkoon caaxaan te yow xoolal niveau bi ma toll, su ma neexoon wallaahi yu ne laay gis. Man su ma neexoon def lu ma neex te damaa am jabar nag, yam ci suma jabar, te damay gis yu nekk si ni ma niveau toll bi ma toll nag laa la wax de. Mais wallaahi, mais man topp ma yooyu te parce que man dafa am lu ma bëgg. Ma nekkul buzz da nga koy am rek di foowee xale yu jigéen ñi, xam nga, di mooy loolu, di dund yooyu. Bu ma ko doon def kon dóor boobu noonu Ronald Ndiago dóor ma, wallaahi daanu naa. Mais xoolal vite fait ma mu taxawaat te parce que loolu ay liquide la, maanaam liquide yu nekk si tànk nit, liquide yoo xam te nii bu dee da nga koo foowee sa ndaw, buñ lay dóor ngay toog. Képp kuñ dóor mu toog rek day foowee liquide am, day foowee ndawam, di caqaay. Waaw, te man du ma caqaay, ça fait diamétralement opposé ak Bou Siteu niveau bi ma toll di caqaay. Ku bëgg foo nga jàll caqaay, nga dem foo ñuy foo. Foowuma ma mën a jàppale ma man màgg am doole ku yaakaar ni na.
Mais Bou Siteu, xanaa léegi nga bàyyi foo? Yow nee nañ da nga daan fo.
Maanaam foo comme nan?
Foo jigéen ñi nii.
Waaw, yenn saa yi ma foo ak jigéen ne ko ñu foo nii, mais beneen foo bi laa lay wax, foowu léetoo bi.
Feewu léewtoo bi.
Te parce que
feewu léewtoo da nga ko doon def, da nga koo bàyyi.
Non, yooyu moom du mooy loolu, ça fait diamétralement opposé ak maanaam si guddi yi fi sama niveau toll. Maanaam man si sama niveau laay waxee ak yow nii de, waxuma la temps yi ma nekkee Bou Siteu inter banlieue de wala ay international, bii interplanétaire la. Bou Siteu planétaire du fooyee boppam. Xale bu jigéen bu bëgg foo nga dem jàll ca xaj. Ku taxaw sama kanam di ma wax ay waxu kii te ma am jabar nga may ñàkkal fayda, ma ñuus la. Waaw, damaa am lu ma bëgg. Man dama nekk ma fii di kii de, dëgg la, gis nga ndam li ma am nii nii nii. Wallaahi.
Mais yow foo teg na da ngaa am ndam sa digganteeg Laurent?
Waaye yow kii.
Ndam dikkul. Vraiment tamit loolu war nga ci.
Maanaam
ndam demul, ndam dikkul, yow nga taxaw ne da ngaa am ndam ci kaw Laurent.
Maanaam man tey ba ma xëyee ñëpp ma doon fili déggal démb si guddi ba léegi ñëpp Waly Seck moom mu njëkk a félicité ne ma fekk ma vogue démb. Boo xoolee si kii di nga ko gis. Maanaam Waly Seck dafa kontaan ci ni ma nekkee xale ak Roland Ndiago. Dëgg la nag, moo ma sàcc doole. Mu wàcc 6 mois, man ma ñëw wàcc une semaine. Mu leer Waly Seck we Waly Seck mu leer Amady Badiane. Amady Badiane woo ma ne ma bu foo nekk, man ko maa ngi nii si programme bi, ngaa ko mooy dóor ne. Mu ne ma génnal foofu, génnal foofu, ñëwal foog wuyul Waly. Ma ñëw, ma bàyyi foofu, génn dem Waly ba foog. Man Bou Siteu ku ma xam ka xoolal niveau bi ma toll, mus nga ma gis may dem monte ay soirée? Man du ma dem soirée de. Mais Waly Seck dafa nekk centre du peuple boo xamante ne nii yor disque d'or, disque d'or boo xamante ne pourquoi nit ñi duñ fësal disque d'or? Waaye Waly Seck démb ba ma demee foog laa xam ne Waly Seck wallaahi mooy moo téye wayu Sénégal. Démb laa koy, man du ma dem soirée de, mais démb ba ma demee foog maanaam trottoir bi, tëli bi, digg almadi bi, oto yi rang bi ba boo jàddaatee rang bi, koñ yi oto yi bolekewu te ñëpp ndeysaan ñu ngi si biir vogue di topp Waly, bëgg Waly Seck, ndax Waly Seck centre du peuple bu mu nekk ak nu mu munee way. Waaw, ma ñëw soirée am, Waly way ma fa lu doy waar, way ma Bou Siteu doomu ndey Mortala Fall borom Sandaga séeri àjjana. Man dàll bu rafet bu ma sol Mortala la, yii ma sol sax seede yàlla Cameraman, jëlal ma dàll yi, jëlal leen ma dàll yi. Man ku ma defal lu baax ma wax ko. Dàll bu rafet bu ma sol, Mortala Fall borom Sandaga di jaay ñaari peeru dàll 25 000. Xoolal lii ma la wax, te ba léegi promotion bi jeexagul. Wally Seck woy ma fa Bou Siteu doomu ndey Mortala Fall, waaye sama yaram daw. May nii dem bay génnee di may Wally rek, Wally tibb dank dank 10 000 10 000. Maanaam Wally Seck, xam nga loo Wally Seck loxo mi dafa xaw a gudd, maanaam cëru falamaa leen bi. Maanaam Wally Seck ba mu nee nii nees nii saako bi rek, xoolal da ko bës ak a nekk nan. Maanaam bu la bëggee jox lu buukalewu, maanaam bu bësee rek dama naan wuy yaay kii na. Xam nga tibb dafa am, maanaam nga tibb nii rek du bëri, mais maanaam da ko bës gën koo buukale, mu buukale ko bës ko ne ko nii rek na ma bu am. Maanaam ba ma ko joxee li fa wadd sax xooluma li fa wadd, maanaam li fa wadd xooluma li fa wadd.
Kon yow bu kon kenn yërëmu la ko.
Wally Seck may ma fa xaalis. Maanaam nga ñëw soirée nit nga war a may nit xaalis gi, waaye Wally Seck mooy centre du peuple. Waaye maanaam wër na Serigne Touba, bu wax dëgg jotee ba wax dëgg. Man akamaa bëgg Sidi Diop. Sidi Diop dafa mën a way, mais kenn du Wally Seck ci réew mi, maanaam borom disque d'or. Man maa nekk nit koo xam te ne maanaam man dëgg rek laay wax. Man maanaam góob ma di sësu comme ñi gars yi di def, di jaxase waykat yi, di taxaw fii di xas waykat bi. Man bokkuma si ñooñu. Te parce que man addunaa ma bëgg. Man kër Sidi Diop bu ñëpp Bou Siteu la ñuy topp. Kër Wally Seck boo demee fekk fa Ndey Faatu, ñëpp man la ñuy topp. Yaayu Wally Seck man rek lay seetaan jaaga di ko ñaanal gudd fan. Man maa nekk nit koo xam ne man ñëpp laa yemale. Man képp ku ma nar a xëcc sax naa ma kay tafu fii ngay kii fii, dama naan yow mi yow yéene woo ma jàmm. Man ci jàmm laay dox. Mais démb ba ma demee Vogue laa xam ne Wally Seck kenn du moom ci réew mi.
Mais bu ñëwal ma ci xeexu démb bi, parce que xeex bi gis nañ ci ay padd ak ay koŋ ak ay lu ne. Yow démb li nga doon xeexee ni pour.
Waaw, di comme yi nga wax nii ne ay dóor ci loos.
Dóor ci loos, waaw.
Te man benn yoon lañ ma wax règlement bi.
Mais padd nañ la de.
Ah.
Padd nañ la de.
Padd na ma, yooyu yëpp am na si. Mais padd na ma padd boo xam te ne bu ma amul woon comme li ma la wax résistance bi, kon daan këpp naa. Est-ce que gis nga ma daanu benn yoon? Daanu ma. Te Roland Ndiago jël na sama tànk, jël sama tànk nag yàgg ci, mu jël sama tànk, may xeex ak moom ñaari loxo, samp sama benn tànk. Seetaan naan leen lii bi ngeen bàyyi xel loolu ma leen wax. Roland Ndiago jël sama benn tànk, jël nag pied boo xam mëneewu ma ko, droite la jël, man gauche laa, ñëpp xam nañ ni gauche laa. Mu këf sama tànk, te këf tànk sax bokkul ci li sport bi. Dóor na ma fa si loos te bokkul ci sport bi. Mu am ñetti avertissement yoo xam te ne premièrement foofu gagné naa ko te aw ma avertissement. Beneen bi mooy beneen bi. Bi may yenu arbitre bi, bi ma koy dóor muy kawte noonu, ma mer, sama yaram tàng.
Boobu nga gagné.
Waaw. Yenu arbitre bi, maanaam foofu damaa wane ni man Bou Siteu mun naa xeex ak centaine de personnes. Maanaam ci sama yaram bu tàng la foofu. Waaw, maanaam mun naa fa xeex ak centaine de personnes. Waaw.
Mais pourquoi nga yenu arbitre bi?
Gis nga, xoolal sama tànk buy jóg, kenn du gis sama tànk. Te Roland Ndiago tànk buy jóg ñëpp dañuy xam ne da ndax Roland Ndiago dafa diis, moom ngaaka la. Maanaam dafa jël king boxing, jëlaale combat mook Tafa Gueye. Xoolal fii, gis nga am dama ko yéen muy mel ni laccax di sànni tànk di ñammi ñammi. Ma xam ne kii bu ma ko dóoree tànk yi yàq yeey damm. Ma wàccee ko ndànk, xam ne lii sport tubaab la. Boobu sama yaram a tàng. Boobu li ma doon yëg boobu lekk Roland Ndiago, gisoo ba arbitre sifflé waat, dóor yi métti laa ko dóor fii. Maanaam gis nga sama tànk buy ñëw du ko gis, te man bu ma dóoree rek day dal, te moom bu dóoree day mball yenn saa yi. Moom mball yi mu mball moo tax Roland Ndiago gisoo ma maanaam mu loo tax mu jeexal. Maanaam gis ngeen yu muy dóor muy rata bay tourné yooyu noonu yëpp dafa bokk si loo xam ne da lay pertal poids ba. Waaw, bu Vandam bi boobu mooy kii bi, Vandam bi mooy windeelu bi. Maanaam nga taxaw, ma taxaw jàkkaarloo yow, ma windeelu sama tànk di windeelu ci air bi naan nii ba ñëw ne la tàcc lex ci mbéj, mbéju tànk. Démb mbéju tànk laa ko dóor, mu mooy mu dal ko ci ndigg. Gis nga ba mu ko dalee dafa dóor oom bi. Mais imagine toi bu ko daloon fi ma ko bëggoon a nat.
Ci ŋaami, ci ŋaami.
Ci ŋaami.
Amul boo bu dal ci ŋaami.
Am na beneen bu dal ci ŋaami, mooy bi may taxaw lancé boobu, droite laa taxaw lancé ko. Man damaa mën a xeex.
Mais xeex bi lépp ci la bokk, dóor ci ŋaam, padd, mbéj, dóor ci ginnaaw, lépp ci xeex bi la bokk.
Yooyu yëpp ci xeex bi la bokk.
Seen xeex bi metti na de.
Xeex bi king boxing la, maanaam kaa leen rayante la. Man Roland Ndiago ba ma dóoree damaa kawte, man kawte boobu munoon naa fa ñàkk sama bakkan wala ma wan na sama làmmañ. Kawte, imagine toi kawte.
Yow nekk nga si làmb, gis nga mbër yuñ mës a dóor ñu kawte, ñii jaaree fa paradise. Barke Seydina Muhammad, te xoolal.
Waxantee dëgg na, Laurent xaw na laa rey démb.
Waaye yow maa ko xaw a rey.
Xaw na laa yóbbu alaaxira.
Wallaahi, ñi seetaan ñëpp xam nañ ni Laurent Ndiago démb Bou Siteu damaa teg bakkan si biir géew. Maanaam teg bakkan si biir géew dafa am ak tegantu bakkan si biir géew. Maanaam xam nga la mooy teg bakkan si biir géew? Muy tey jii nii kii day jël sama bakkan, mais du ma ko may. Te xoolal sama man aw ma koofur de. Combat bii nii aka maa am koofur, mais bii nii aw ma koofur. Dégg ko man la 6 jours la préparé combat. Li may wax, coach su góor xam na li may wax, li may wax. Nekk Njugo Kebe. Ñu inscrire ma fa, ku ci mel ni Zil Saw. Zil Saw sax xam na ni yiñ fekkante foofu saal ba yëpp matu sax 4 jours. Te xoolal démb li ma xeex foofu noonu, mel ni ku préparé combat bi 4 mois. Laurent Ndiago préparé ko MMA 6 mois. Tey mu ñëw munul si Bou Siteu dara. Bou Siteu def ko lu garaaw. Laurent Ndiago maa ko dàq tànk. Barki alxuraan, démb xeex nañ, ñëpp gis nañ tànk yi. Man bu ma dóoree sama tànk fu muy dem ak moom bu dóoree tànkam fu muy yem dafa diis.
Mais nag démb sonn nga de.
Waaye lu tax ba du ma sonn?
Dóor yee métti.
Dóor yee métti, man damaa ñeme dóorante, man may góor. Yow man gis ma nii rek. Maanaam yow gis ma nii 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 rek may français français di mel ni français, man wagalaa. Man maanaam waaye man démb ku seetaan Bou Siteu xam ni Bou Siteu tey ñi ma woo tey si àdduna bi, diaspora bi, munu ma ko compter. Di wax sama jàmbaar. Géejawaay démb gars yi kontaan. Mu nekk combat boo xam te ne géejawaay, man doomu géejawaay original la ngi nii Bou Siteu. Maanaam man doomu géejawaay original la, nekkatuma doomu doomantu géejawaay wala kuy sàqatoo géejawaay. Man doomu géejawaay laa. Démb ku seetaan Bou Siteu sama diggante maag Laurent King Boxing di nga xam ni kii mooy doomu géejawaay. Xam nga fa ne pas sa ñaabu ndaw génn na fi daan. Maanaam leen yaakaarale leen ma ñaabu yam ngeen yaakaaraale leen ma tuuti. Man wax boobu noonu wax la.
Pourquoi nga wax loolu yow?
Waaw, lu tax ma wax loolu, maanaam bu ko ma ñu yaakaar ma bu baax a baax a baax, nañ yaakaar ñaabu ndaw te parce que ñaabu ndaw nekk na koo xam te ni nii wallaahi dans 2 ans, barki Seydina Muhammad, dans 2 ans. Xam nga instant ban ñaata at lañ nekk, ban kii mois, 2023, balaa 2025 wala bu ñu nee 2025, wallaahi Laurent Ndiago dina indi roi des arènes biir Gounass.
Laurent Ndiago wala.
Kii dégg ma naan Laurent Ndiago.
Ndiago bi jàpp na la de.
Ñaabu ndaw.
Laurent Ndiago xaw na laa rey.
Ñaabu ndaw dans 2 ans laa la wax. Instant dafa nekk Maroc di liggéey loo xamante ni nii ñuy waxtaan chaque jour, mu nekk bëgg Bou Siteu nag. Maanaam moom daf may message, wallaahi ñaabu ndaw daf may vocal, du ma ko tontu de, du ma ko gis. Man ñëpp xam nañ ni Bou Siteu sama Samsung bi du ma gis vocal yi. Mu tontu ma, mu vocal ma, mu vocalaat ma. Te bu fekkoon nit ku rëy la du ne waaye Bou Siteu mi ma vocal ko, vocalaat ko, vocalaat ko, tontu liiru ko, waaye kii du ma ko vocal. Te ba léegi day continuer di ma gën a vocal.
Ndeysaan, da laa bëgg.
Man kooku mooy nit. Mais nga vocal Bou Siteu, ndeysaan, xamoo Bou Siteu charge yu muy dox, xamoo Bou Siteu si liggéey bu mu nekk. Bou Siteu amul métier. Kon Bou Siteu boo ko vocalee gisul sa vocal, tontu wala waaye ñaanal ko rek. Xam ni wallaahi temps bu amoon wala ku xamoon man li may recevoir fii si ay vocal, si message. Waaye ça fait diamétralement opposé. Waaye Macky Sall sax amul lool.
Mais Dañuy ñëw ci jël bi. Nee nga da ngaa am ndam sa digganteeg Laurent. Pour foo teg ne yow yaa daan Laurent?
Laurent Ndiago maa ko gagné. Maanaam am na ñetti avertissement yu kenn yëgul, te ku seetaan affaire bi di nga gis ñetti avertissement yu mu am.
Ñi koy seetaan ndax xanaa gisuñu ko.
Mais est-ce que xam nga ne arbitre bi démb li mu def sax, man sax damaa nangu arbitre bi lu mu def, yëkkati maa ngi moom yëpp suñu ñaari loxo, bëggu moon mu yëkkati sama loxo.
Ndax lan?
Te parce que maa ngi moom combat jàmbaar bi ñu bëree foofu, waaye maa ngi Laurent Ndiago démb ku ne bëre wuñ combat gaynde, waaye ñaari gaynde, waaye yëkkati seen ñaari loxo rek ci kaw. Nga bàyyi noonu def si code. Mais ñëpp xam nañ ni Bou Siteu moo am ndam, te ñëpp ak mooy félicité, ñëpp ak ma siy teral, te parce que ndam dafa ànd ak ngay woo nit ki di koy teral. Te parce que boo nee daanu ma ko am ñoo ko na ah kon daanul, waaye ñeema koo tax ku la ñee nag du la jàppale, te damaa am ndam. Ñëw leen ngeen wax ak man. Ndax damaa sonn, trois défaites laa tegal a gëj a am victoire. Kon kii lii ku ma nar a yàq sama di wallaahi damay. Waaye yow ku ma nar a yàqal sama ndam. Waaye yow non, ça fait diamétralement opposé.
Yee.
Bu demee xool nag.
Maa daan.
Bu demee xool.
Waaw, yow man dinaa bëre jóge si ñetti défaite.
Daanoo waaye bu demee xool.
Moo tax man am na ñoo xam dañ may message sax naa ma non bu yéen ñi may message nag maa leen di bàyyi xel de. Ngeen may vocal naa mais bu gaan démb naa arbitre bi nu mu def noonu la machine bi. Boo ma moo tax boo ma ko waxee doo leen dégg sax ma tontu leen. Te parce que nan laay amee ndam ñëpp di ma félicité, ngeen di gis félicitation yi samay statut, ngeen may vocal naan ma ay Bou Siteu waaye niil bi baax na niilu ma maa daan. Waaye affaire soxor yooyu. Bou Siteu am ndam nga ne doo ko yéene ndamam naan ay daa niil.
Mer, pourquoi nga mer ni yow?
Waaye maanaam si suba ba léegi daa am ay ñoo xam te nii ñu yàqamte suma ay defet la. Maanaam ñu may vocal naa ma niil bi baax na. La mooy niil bi baax na? Man ma bëre bëre gaynde, man xaw ma MMA, ma wàcc MMA bi ñaata mois? 6 jours. Roland Ndiago wàcc ko 7 mois. Ma ñëw am si moom lii, duma ko dumay métti, gagné ko par effectivement. Mais pourquoi arbitre bi du def nu mu def? Ñëpp xam nañ ne maa gagné. Mais da ngay gis nit ki naan la ay match niil bi baax na, ku mu ne da ngaa niil ma waaw.
Non, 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 bu garaawul bu.
Yow ak Laurent, à tout moment moom su la daanee rek yow day mel ni yaa daan.
Waaw, xoolal loolu rek, xoolal suñu premier ba mu ma daanee.
Lay bégal de.
Léegi da ngay xool léegi Roland Ndiago ba mu ma daanee, léegi ma bërewaat ñaari combat daanuwaat muy trois défaites. Roland Ndiago tourné waat jëlaat Bou Siteu, xoolal lii ma la wax.
Li nga ko mënal la.
Mais xoolal lii ma la kon sama niveau fan la toll.
Ca kaw. Niveau nga ca kaw bu.
Laa ilaha illallah.
Niveau baa nga ca kaw.
Maanaam man dafa am ñoo xam ne dañ maa bëgg-bëgg boo xam te nekkul Bou Siteu mi, non dama ko bëgg pour bu daanoo rek ma bàyyi ko. Maanaam dañ maa bëgg te yàlla toppee wuñ ma Bou Siteu am defet wala mu ñàkk am daa mu daanu wala mu est-ce que xam nga ne démb sax bu ma Roland Ndiago gañe woon wala mu dóoral ma ma daanu kawte mu gañe ma, wallaahi damay gën a am buzz. Te parce que ni ma fekkoon daf maa gañe ma génn communiqué su ma waxee ma dëbb réew mi kon bu ma gañe woon te dëbbu ma réew mi de ni ma amee victoire sax dafa baax. Ay bu ma Roland Ndiago gañe woon démb damay dëbb réew mi wan leen ne loolu taxul ma fay. Te parce que ñi ma bëgg bëggee wuñ ma làmb. Yenn saa yi nit ñi il faut ngay wax ak nit ñi ci bopp. Te parce que dafa am ñoo xam dañoo yor xeetu hypocrite boo xamante nii te dañuy wax ak yow di la wax ay wax yoo xamante ni di la ñàkk yéene lu baax. Man damay sib lépp mais damay dëxuñu rek.
Yéene wuñ la lu baax yow.
Mais loolu maanaam Bou Siteu koo xamante ni ñaata at nag fayuma, ñaata at may tàq di tàq rek.
Waaw, loolu la nag tàq bi.
Koo xamante ni bu ñu amee ñàkk bu daanoo tàq, bu daanee tàq, buñ ko daanee ñu koy may ay terrain. Mais def leen ni may def ngeen ni am ay ñu leen ni may terrain ak ay oto di leen defal teraanga. Man tey ji su ma liggéeyoon si làmb lu ñaaw, waaye kam mooy toog di tudd sama tur wala may dem ay mbay jaag yooyu.
Gëm naa sa niveau dafa aju ndax fan yi am na ku la fi mayoon 200 000 nga xeeb 200 000. Bu ku la may ci alalam loo koy
Waaw. Waaw kay, lii moo lay wan ne xoolal tey fi sama niveau toll. Mais Bou Siteu nekk xale bu ndaw, man damaa amagum dara ci làmb, man aw ma oto, aw ma daram ci làmb. Ma jékki-jékki ne damay def social, may prisonniers yi ñam, togg ay mburaake. Sama boy dañoo bëgg mburaake. Ma defar lu mburaake boo xamante ne nii lu bëri. Ma jàpp date bu jege nag ne date bii laa koy def. Ak xool fi sama niveau toll, ku ci mel ni Mamadou Yatta Saay Alburi boole maag moom ne ma pour ma def si ndoxu Aquaterra bi, ma defal ko si ndoxu Aquaterra bi, si ndoxam ndoxu kii bi Mamadou Yatta Saay bi. Waa Aquaterra. Xam nga li ma la ma defal Alburi na ma kaay defal la Mamadou, ma defal ko Mamadou Yatta Saay, defal ko ko te yàlla rek tax. Mamadou Yatta Saay gis vidéo bi mun naa xam nga man lépp lu ma publicité wul baaxul ci réew mi. Li may wax sama ménagère Mamar business attitude instant yii nii du ma sax wax balaa cat di si dugg na Sénégal di xiif de la ma ñaanal la ngeen xool ba xam sama niveau di gën a yéeg. Ma ñëw fa mu ne daf may recevoir, mais yow ngay kuy recevoir Bou Siteu ak fi niveau Bou Siteu toll nga toogloo ma nii te sa bureau ngi nii ma toog nii ku ñëw dugg sama kaw, chinois dugg sama kaw ti na te ma njëkk leen fa ma toog nga na ngay recevoir Bou Siteu, chinois bu ñëw dugg sama kaw, tubaab bu ñëw dugg sama kaw. Gardien bi toog di seetaan loolu, ma ne gardien bi yow yow ak si sama niveau toll xanaa déggoo Bou Siteu? Mu ne ma non samay doom sax booy dañ laa bëgg. Ma ne ko nag gis nga fi sama niveau toll ñaata nit ñoo dugg sama kaw 10 heures si suba ba 19 heures ci ne da ngay recevoir nga toogloo Bou Siteu ak fi sama niveau toll 10 heures si suba ba 10 waaye loolu ba ma ko defee waaye su ma fa jógee ba ma fay ñëwaat yàlla naa dee. Ma dugg nga may recevoir ne da ngaa bëgg a nekk cinquième président. Man ku ma faral ci campagne yi àdduna topp la. Te parce que Bou Siteu moo mel noonu. Mu bëgg ñu liggéey mu jox ma 200 000.
Mais ah, ku bëgg a nekk cinquième président. Mais xoolal lu ma la wax rek.
Da ngaa xeeb lam la jox.
Dama koo xeeb, sama niveau dépassé na. Bu doon Modou Lo la recevoir, du ko jox 200 000. Bu doon Balla Gaye 2 la recevoir, du ko jox 200 000. Bu doon Ama Baldé la recevoir, ñeme woo jox Ama Baldé 200 000, nga recevoir Bou Siteu ak fi sama niveau toll, nga ne danga may jox 200 Mamadou Yatta Saay. Moo tax ba nga ma ko joxee ba nga naan photo, ma ne photo wu ma, ma génn rëccal 200 000 yi. Ah bon, damaa waroon a xëy def social. Du ma nekk di géddi ko delloo, damaa yóbbu yokk mburaage yi.
Siteu ko yow lam la may nga xeeb na nañu waxante dëgg. Mais yow
Ma yokk mburaage yi. Waaw.
Da lay jëy de.
Fi sama niveau toll.
Da lay jëy de.
Moo tax ma génn léegi, liggéeyatuma ak Mamadou Yatta Saay.
Ana 200 000 yi?
Ah, di may naa si prisonniers yi ñam.
Kon kay 200 000 yi.
Multi milliardaires yi, lépp lu ñu yor. Waaye man képp ku ma si jox alal, wallaahi prisonniers yi laa koy yóbbul waaye. Wallaahi man képp ku ma si jox xaalis, si prisonniers yi lay dem, ma defal leen si ñam. Ku si mel ni sama papa Iliman Lam jox ma ay millions yu bëri ne ma mayel prisonniers yi ñam. Mais xoolal sunu papa ju baax boobu.
Ayca, bu waxtu wi de xanaa ne ci des bareetul. Daan nga Laurent Ndiago ci li nga wax.
Waaw.
Nee na yow yaa jox sa bopp Non, non, yow yaa jox sa bopp ndam.
Non, non, bul wax si li nga wax. Non.
Mais bu nag
maanaam yow boo waxee loolu day mel ni yow Laurent Ndiago nga faraloon, day mel ni.
Non, man faraluma la.
Te yow ayaa yow da nga nekk nit koo xam ne yow ñëpp nga war a yemale. Mais nit ku am ndam ba nga xam yow leer na lee Yàlla victoire sax si man la gën a jekk.
Bu yaa ngi dugal de.
Ah non, boo waxee.
Ndam ci kaw, ñun gisuñu ndam di.
Mais maa am victoire.
Waaw, pourquoi yow nga da ngaa victoire, amoo victoire?
Te parce que maa liggéey lu tax ma am victoire, ndax parce que ñetti avertissement la am. Nandoo sport boobu man maa ko fa naan, man mii nekkoon ci terrain bi, man mii ñëw ñu ne ma lii dañ koy tere, lii dañ koy tere, lii dañ koy tere. Laurent Ndiago fàtte yooyu, ma xeex ak moom, mu dóor ma foofu, dóoraan ma foofu, am fa ñetti avertissement. Mais gaynde waaye boy boy.
Mais lu mu wax dëgg.
Waaye ça fait diamétralement opposé waaye yow.
Léegi nag yow nga ne man Laurent laa faral.
Non, dama ne la booy insister si loolu si sama maanaam yow da nga war di féliciter.
Sa bopp ndam, xam nga yow bu Siteu nag yaa jox sa bopp ndam.
Waaye yow Waaye ça fait yaa ngi yàq sama émission.
lañ mën a wax. Yàquma émission.
Maanaam yaa ngi yàq sama émission. Yaa ngi tas sama yaakaar.
Bu ñu yàqal waay, bu ñu yàqal tamit.
Bul yàq sama émission.
Ndax dañoo kawe.
Waaw.
Niveau bi aju na.
Aju na.
Aju na.
Ma nga fa niveau bi.
Maanaam
ca kaw doo amul séntu.
Maanaam instant yi képp koy dégg ci réew mi instant yi Bou Siteu la bëgg a gisanteel.
Waaw. Waaw.
Tax dama la daa am lu ma la cof rek wax la.
Waaw. Niveau baa ngi ca kaw léegi waaye.
Ca kaw.
Kay.
Mais ñu ne suñu niveau dafa wàcc wala?
Non, yéen moom seen niveau moom moo tax heure boo leen ma jegee dama leen xaw a may toq niveau.
Waaw.
Waaw, maanaam boo ma jegee nii rek mayaale naa la si toq. Man ñi may suivre aya yow aya guddi yi su ma defee émission, yow gis nga ñi may suivre, man dama naan mais man ñii di ma seetaan ñi fii yëpp nii, man damay toog ne waaye ñii Yàlla na Yàlla defal jàmm, waaye topp benn xale am si moom temps.
Balla Gaye nag moo la gën a kii.
Kan?
Modou Lo, Balla Gaye duñ sa morom.
Wax leen si statut WhatsApp. Wax leen si
Waaye yow man dama sama niveau dépassé na vie wu Balla Gaye ak sama vie.
Sa niveau yow.
Sama niveau dépassé na vie wu Modou Lo ak sama vie. Instant li ngeen wax nii gën ngeen merloo jeunesse bi, maanaam gën ngeen merloo jeunesse bi, dinañ ma gën a seetaan di gën a yokk fii. Te parce que xoolal lii ma la wax, ba mu méttee ba métti, Bou Siteu kenn gisu ko mu toog def conférence de presse ànd ak un pouvoir xeex jeunesse bi, kenn gisu si Bou Siteu. Est-ce que xam nga ne kilifa bu mag temps yi ñuy joxe jakartaay, kilifa bu mag ñëw na ba sama koñ 4 heures du matin, bugguma sax di tudd turam ndax yooyu passé na, ñëw génneel ma ñaata 8 millions la ma génneel nii si sac 8 millions laa lay wax de, gaara benn oto 400 mbaar ne bu am 15 jakarta, maanaam pour ma jël loolu noonu, maanaam pour affaire politique, pour xeex jeunesse bi. Loolu bu ñu ma ko joxoon si jeunesse bi la dem de, mais loolu sama ngor mayu ma may lekk loolu di ànd ak un pouvoir ba pare dañ naa la boo bu ñu la joxee dañ naa la da ngay def émission, maanaam da ngay def émission am ku taxaw assisté nga xeex jeunesse bi, maanaam nga jaay doole jeunesse bi ñëw ànd ak un pouvoir. Ma ne leen araam mukk, te kilifa bu mag la, man ma xam sama niveau ne kilifa yi ñu ngi may bàyyi xel. Kon kii nii weccatam bi ay yóbbul sa wecca ak seen oto, waaye ngeen taal noo leen taalee seen oto guddi googu dem. Sama yenn booy naa ma bu yaa dof, man leen maa dof baa baax na bu dee weccat millions yi, man damaa gëm ne damay nekk multi milliardaire. Waaw, dama ko gëm.
Ndax moo fi nekk jeunesse bi.
Barki Seydina moo xam ne ma dama koo gëm, te parce que liggéey naa loolu, xam naa sama xol, man lu ma am jeunesse bi ko moom. Kon waru kenn waruma corrompre si ay millions, ay weccatu jakarta. Jakarta yoo xam boo ko fi joxee booy def ci soog booy dañu fii booy ban booy moo fi mën dawal jakarta?
Booy dañuy jéem nii di takkale nii di jaayante di cag-cag nii, wallaahi mënuñu dawal Jakarta. Te Jakarta ku si def soog ña nga ñàkk nga sa bakkan. Te parce que ñun xam nañ li si Jakarta.
Looy wax Laurent Ndiago pour ñu tàggoo, loo koy wax?
Waaw, lu ma koy wax rek di ko wax ne xam nga di ko courage, di ko wax ne làmb king boxing nii la. Xam nga yenn saa yi da ngay dem doo xam règlement yi, te parce que wax nañ la règlement yi, wax ma règlement yi, nga fàtte règlement yi di dóor bu sene si doq di ma koŋ di ma di mbëkk bu si.
Est-ce que cokotaanoo ko?
Maanaam looloo tax nga ñàkk gaynde, maanaam si règlement laa la gagné. Waaw, te man defuma benn rek, man aw ma benn avertissement. Laurent Ndiago xoolal ba njëkkee bëre ñaata avertissement, quatre mu des benn mu ñàkk. Kon bu Laurent Ndiago war nañ xoolaat diggante ma Bou Siteu, affaire règlement yi mu ciy am chaque jour. Mais xoolal li ma la wax rek.
Bu Siteu moom dër bi la moom.
Parce que sëriñ, mais nag ndaanaan la, mais day fàtte règlement yi. Waaw, day fàtte règlement yi.
Buy fàtte la.
Ah.
Bàyyi nga làmb, pare nga pour duggaat ci.
Non, instant yi moom maanaam dëgg la làmb, xam nga instant yi su ma amaatee combat muy sama 13e combat. Mais man xam naa ne promoteur yi guddi yi, man promoteur yi gëw ma ni promoteur lamb yi mënoon ni ma tëgg.
Ndax lan?
Barke Seydina, maanaam gis nga ay jàmbaar yii nii ngay dégg, jàmbaar te ñuy tëgg lamb yu mag yi di fay mu xaali mbër yu mag yi ay millions. Man mii ñooñu sax wallaahi man gëm naa ne mënuñu ma tëgg guddi yi. Te parce que ñëpp gis nañ léegi Bou Siteu bu jugee jeunesse bi koy topp. Man nekk mu mbëru koñ. Waaw, loolu il faut que ma wax ci quoi pour promoteur yi. Promoteur yi nag ñoom ñoo moom message yi. Man gëmatuma ni yéen mun ngeen ma tëgg. Te parce que boo bëggee tëgg Bou Siteu guddi yi ak sama niveau fu mu toll, nga bëgg a tëgg Bou Siteu bëgg ko fay ay 3 millions. Loolu da yow damay jàpp ne yow da nga may képp sax. Damay jàpp ne sax yow yéene woo ma, ndax yow koo xam te ne jeunesse bi koy topp, li koy topp ci jeunesse bi, man du ma mbëru koñ. Kon képp ku ma si bëgg a tëgg da nga may fay comme li ngay fay samay nawle ay Modou Lo. Waaw.
Mais egg ko fi Modou Lo egg na bu.
Egguma fa, mais tey liggéey naa ci làmb loo xam te Modou Mbaye wax na ko ne Bou Siteu ñëw na ci làmb, nit ñëw na ci làmb def fi 20 ans, Bou Siteu ñëw ci làmb def loo xam te ne nit nekk ci làmb def nekk ci 20 ans te defu ko ci làmb. Kon loolu lala ma am ci loo xam te ne nekk ci populaire.
Revanche daa xew yàgg Boy Plateau laalante ngeen xeex, léegi pourquoi pas tamit quoi si king boxing bi yàgg Boy Plateau
Waaye instant yi sama niveau dépassé na boo yooyu. Yow boo yooyu fàtte woon naa leen sax, te xoola moo ma mujjee daan de, moo ma mujjee daan. Mais tey xoola sama niveau fu ma yow. Kon affaire du làmb. Kon Bou Siteu ku koy bëgg rek bu bëgg ko te Yàlla tax nga bañ ko bëggee làmb.
Moo mujj sa kaw.
Man instant bu ma bëree waatoon nii, dëgg la si ndam laa jógee nii de, mais bu ma bëree waatoon nga fa fay naa ñetti defet yi, tey laa fay ñetti defet yi. Mais bu ma bëree waatoon nii sax tegale waat cinq defet sax, teewul ñii bëgg Bou Siteu te Yàlla tax dañ may bëgg ba du làmb daal. Man bu doon làmb la ma ñii ñi toppee nii, kon Bou Siteu bu tegale ñetti defet waaye kii du mbër waaye la ñuy wax. Mais ñi ma bëgg ñu ngi may bëgg ba tey. Ñii toog nag naan Bou Siteu du mbër, ay siisu man lañ. Maanaam yàqamti nañ Bou Siteu fay, Bou Siteu di daanu di gën a taq, ñi ñi di ko gën a bëgg, jeunesse bi di ko gën a topp.
Ñi lay wax loolu dañ laa bëgg rek.
Est-ce que xam nga ne aya lépp lu ma mel tey, niveau bi ma toll ñëpp, wallaahi du man, jeunesse bi la. Maanaam ni ma gëmee jeunesse bi, di taxawu jeunesse bi, di def ay prisonniers si prisonniers yi. Képp kuy champion mayal prisonniers yi ñam. Man képp kuy diiranteeg man mbagg rek, waaye mayal prisonniers yi ñam. Maanaam amuñu xolu sax may prisonniers yi ñam. Seen xol yee bon, suñu waxee ñuy ñoddi affaire u nandite. Nante xolam day rafet, lu mu am may ko prisonniers yi.
May leen ñam.
Waaw. Maanaam Ama Baldé sama diggante maak moom ragalu moo. Maanaam Ama Baldé, maanaam kooku waaye Ama Baldé moom laay topp. Man Ama Baldé mooy taal 4x4 am ñëw ba Géejawaay dama bu foo nekk. Ma ne ko maa ngi fi, mu ne ma taal sa moto fekk ma fi, ma taal sa moto fekk ko fi, ñu ànd si otom dem teene ci ñu bëgguma sax di wax ay bien ñu dem si ay këram, ñu yéeg ci kaw étage bi, ay quatrième étage, toog si këram di dund daal. Maanaam maak Ama Baldé lu yàgg dëgg la, kooku dafa maa bëgg 2015 la woon. Mu xam Bou Siteu, xam ni booy bi nii maanaam jàmbaar bi ma nekk. Waaw, nekk xale nekk jàmbaar nag. Waaw, lu ñu naan jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Ama Baldé jàmbaar la, moo tax mu bëgg jàmbaar daal. Kan si sunu
Première xamante. Seen première xamante.
Non, loolu yàgg na temps kii Are Dial Mbaye ba muy ñëw foofu di roñ tournoi yi, nekk champion, ñëw Géejawaay raxas boo yëpp, daan ay mbaytin, daan ay Aziz Pambaay, boo yoo xam ne seen guddi ndënd lañ nekkoon. Ama Baldé tolloon tamit si digg ndëndam, nekk xale bu ndaw, ñëw daan boo yëpp, jël tournoi bi, yenu nag bi yóbbu ko. Bu yooyu noonu yëpp ma nekkoon xale bu ndaw, xam nga rek Lu ñu naan jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Ama Baldé dama ko wax, dañoo gisante rek, sunu Yàlla boole ñu xam ne ñaari xol yu rafet ñoo mën a ànd. Loolu la rek. Mu nekk lu yàgg nag, mais nekkul lu may toog di koy fësal, di koy wane. Tey jii nii képp ku ñuy tudd rek, loolu yaa koy liggéey ba tey nga toll fi ni la tudd.
Mais seen 100% Géejawaay bi nag, yaa ngi ci 100% bi wala?
Non, man moom bokkuma. Non, man moom maanaam sama niveau léegi moo dépassé ñu naan ay Bou Siteu ci 100% la bokk. Maanaam yooyu naa ko bàyyi ak ay Balla Gaye 2 ak yenn boy yooyu noonu, kajaw kajaw yi, ay guy yeeg yooyu, ay 100%. Mais man sama niveau dépassé na 100%.
Yaa ngi Géejawaay, war ngaa bokk ci lutteuru Géejawaay.
Maanaam Maanaam man nante yi ñooy samay 100% jàmbaar yi.
100% war nga ci bokk.
Ñoo xam da nga leen xool xam ne ñii seen xol yi nii.
Amul xol.
Aya, tey laa lay wax loo xam te ni tey laa koy wax te dootuma ko waxati si émission. Man aya, man du ma tirise. Man aya, sama coow maa guy gi mooy ba may fekk guy gi si open press, bugguma sax di si jaara, mais daa am lu ma lay wax foofu lu ndaw pour wan la nit dafa lëndëm. Seytaane ba mu duggee sama diggante maa guy gi, ñu am luñ ma wax, xama rek ma mer, ma fekk ko si open press, yor lu ñuy tere pompe à gaz, ñëw dóor ko guy gi pompe à gaz. Te parce que loolu ranking la woon boo xam moo doon daw sama diggante man ak moom, benn règlement de compte. Xam nga loolu coow la woon rek, maa ngi moom la woon. Mais jour boobu, xam nga site internet yi ñëpp a ngi fa woon, open press Fils de Balla. Mais ba loolu noonu amee noonu, ba ma demee, xam nga site internet dañ fay nekk jël coow li, pompe à gaz, di jël affaire yi. Man foofu laa xamee ni nit ak a lëndëm. Man chaque jour image boobu damay, boo demee nii sax damay génnee nii di ko seetaan nii, di xool nit ñi. Maanaam xam nga loolu géejawaay la. Lu ñuy wax 100%. Man loolu tax man mënumaa taxaw nag 100% géejawaay lu dëgg la. Foofu laa koy xamee si livre boobu. Man damay toog di seetaan ni émission bi ba action boobu amee. Maanaam ma gis yenn nit ñi ñoo xam te ne musuma sekk ak ñoom sax, ñoo xam te dañ ma daan romb di ma bégee, ma dund ak ñoom jàmm, daan ñëw seeni làmb. Maanaam vidéo dama koy seetaan ni ba mu jeex nag, di gis ay nit ñu ma xam ñu dëkk biir géejawaay, may gis ay geste. Maanaam lu ñu naan dëmm rey la jaale la. Loolu dafa am de si réew mi. Képp ku ko bëgg a xam rek, dama nga seetaan action boobu. Man action boobu rek laay xamee ni nit ak lëndam. Xoolal diw kii, maa ngi moom musuñu jotee. Xoolal kii li muy def, xoolal kii ñi naan ay demal police, yóbbu ko police, tëjal, waaye di jaar fu ñaaw.
Da ci gis ñoo xam
Ma koy dégg nii di ko seetaan nii te nit du ma ko wax. Si ay nit toog ñoom ñëpp xam naa leen. Vidéo bi maanaam mu ngeeg man. Te nekkul loolu sax. Te nekkul loolu kese kese kese. Moo tax nit daal dafa lëndam daal, nit dafa lëndam wallaahi. Moo tax man gëwma, mënumaa gëm 100% géejawaay amul, du dëgg.
Amul.
Action boobu noonu rek, waaye yow du dëgg. Barke Seydina
Mais pourquoi mbëru Géejawaay di ko dëggal naan 100% bi 200% bi?
Non, xam nga maanaam yooyu sax, maanaam léegi dafa am ay kilifa yoo xam ne ku si mel ne Abdou Aziz Diouf ak Iliman Lam, gis nga xamuñu ay kilifa lañ si réew mi, ñëpp xam sama diggante man ak ñoom. Abdou Aziz Ala Ndiaye, Baye Ndiaye, ñooñu buñ toogee di waxtaan dañ may conseil ay amet borom noo kala naan ma xool yii buñ la si posé, bul waxati si yii. Mooy comme genre te bugguma sax di si wax wallaahi, ñooñu sax moo tax naa bàyyi noonu mu sedd quoi wallaahi.
Ayca, borom niveau bi yéeg bi. Kontaan nañ ci yow.
Ndeysaan, kontaan naa trop, di sant nag ñi jàpp ci combat bi ñëpp nag wallaahi. Khalifa Tine maa ngi koy sant, international, démb xaalis bu bëri la ma yónnee daal, xam nga. Waaw, di sant Babacar Ndiak, jàpp na ci combat bi. Babacar Ndiak, di sant tamit Maysa et frère, sant Yàlla boutique, suma papa ju baax, di nuyu ñoom Mor ñi fa nekk, xam nga Omar sant Yàlla boutique ak ñoom Yoro, xam nga ñoom Amina ñi nekk si place bi, ñoom Assou, xam nga ñoom, waaye maanaam ñi nekk si place bi ñëpp daal, di sant jabaram bu baax. Waaw, moom jàpp na si combat bi bu baax. Di sant Jili CSB tamit, Jili CSB jàpp na si ak ñoom Alpha ñi nekk si place am bi foofu noonu, ñoom Tafa Vie, gars yi foofu, xam nga ñi nekk képp ku nekk bi du Jili CSB rek, ay Ousmane CSB, kontaan naa, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax. Mais Maysa et frère maa ngi koy sant bu baax, di sant Modou Gueye héritage, Modou Gueye héritage, suma papa, suma lépp. Berki dem dama faa dem, mu jox ma ñaw bu doy waar, mooy bu bulo bi ma soloon maa Roland Ndiago suñu dernier fas, mu jox ma. Maanaam man lépp lu ma sol mu rafet rek, ay nit ñu baax ñoo ma koy jox, di gën a aj sama niveau. Maanaam yenn saa yi ma sañ ñu naan bu dafa am xaalis, aw ma xaalis de, maanaam nit ñu baax ñooñu wallaahi ñoo ma koy jox. Parce que Seydina ñu nekk nag ay nit ñu baax, di leen sant bu baax. Gis naa nuñ jàppee ci combat bi, xam nga Aji Ndumbe, promoteur bi nekk ñàgg, démb dama fa dem, mu yëkkati xaalis bu bëri may ma ko, Aji Ndumbe. Waaw, di ko sant bu baax a baax, nekk promoteur nekk ñàgg, Aji Ndumbe maa ngi koy sant, di sant képp ku jàpp si combat bi daal. Maanaam Parma Dia man mënatuma toog di lim naan diw jàpp, wala munul, maanaam munuma lim ñëpp. Bamba Sacré-Cœur, maanaam patron transitaire yi ngay dégg si réew mi, seen i patron ku si mel ni Bamba Fall, nekk nitu social, nekk nit koo xam te ne maanaam bu lay dimbalee kenn du ko yëg.
Maanaam boo leen toogoon nii ak Bamba Fall nii, moo maanaam mu lay dimbali nii nga taal téléphone comme gars yi ni ñu koy defee nii, doo yóbbu xaalisam. Da ngay fay dindi vidéo bi. Moom bu lay may sax nit du ko yëg. Mu nekk nit koo xam te ni nit ku baax la quoi. Waaw, doomu nday Rasul, xam nga. Waa Almadi bi, xam nga, di sant gaa yëpp daal, transitaire yëpp, ñoom Rafa Seck maa ngi koy sant bu baax, Babacar Seck, ñoom ñu ngi ba Sacré Cœur ak beneen Bamba bi, Bamba bi tent bopp bi, sama nante bi. Xam nga ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax ak Lébu Ndoy. Lébu Ndoy maa lay sant bu baax, doomu nday Paul Ala Ndiaye Badou, xam nga Aziz Ndiaye jàpp na si combat bi, Baye Ndiaye Masata sama papa, gis naa conseil yi, xam nga Sall Oni suma papa. Waaw, yóbbu na ma ba Marolan, Assane Faye defal ma fa ñaan, kenn du Assane Faye si réew mi. Assane Faye yàlla na sa jàmm yàgg, borom Marolan. Waaw, maanaam maa ngi sant daal ñiy jàpp diaspora bi moom, aw ma seen fay quoi, diaspora bi aw ma seen fay wallahi. Maa ngi bëggee képp ku nekk si diaspora bi rek, ku si mel ni Mayga, Lamine Mayga. Lamine Mayga tamit yónnee na ma xaalis bu bëri. Lamine Mayga maa ngi koy sant bu baax, di sant tamit Aline Sow. Waaw, borom Winto Winti. Waaw, Aline Sow maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Ousmane. Ousmane bu Aline Sow bu nekk kii Pape Thiam. Pape Thiam bu Cité Fadia. Waaw, Winti Winti Pape Thiam maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si combat bi. Suma mama Aïda. Maanaam guddi yi si ay loxo yu wóor laa nekk. Ça fait diamétralement opposé ak ci loxo yi ma nekk guddi yi. Ay loxo yoo xam te ni nii lépp luñ ma wax def ko. Si sama combat bi laa xamee ni man si loxo yu wóor laa nekk wala ci ay loxo yu salte. Maanaam xam nga yenn saa yi di nga seggaat say loxo. Sama combat bi si laa seggee loxo yu wóor yi ma gën a nekk. Ay loxo yu safaas, ay loxo yoo xam ne lépp luñ ma wax tas sama yaakaar. Waaw. Di tas yaakaaru Bou Siteu, di yàq deru. Moo tax gisoo leen si loxo yi salte yi laa leen sànni. Wan leen ni sama niveau léegi lu tilim dootu ci taqati. Képp ku wax loo xam te ni defoo ko, ma sànni la ci loxo yi salte yi. Ak tamit nag sama benn papa. Maanaam armée Amérique. Instant sax tiit nga. Yéen tiitoo leen sama gars yi. Ba ma waxee armée Amérique. Mais Ndiaye Teranga waxal ba ma ne armée Amérique ba xam tiit nga wala tiitoo. Maanaam Seydina Aline Ba dëkk Yëmbal di liggéey di liggéey di liggéey ba dem Amérique, di liggéey di liggéey di liggéey ba nekk Amérique, ba nekk armée Amérique. Nekk fa chef. Nee na ma guddi yi Bou Siteu Sénégal. Waaye yow ay ku la laal, ay ku ma laal guddi yi ba armée sénégalais yi jóg. Nee na ma xoolee hélicoptère yi laay dajale. Doomu nday Amet borom noo Carolina. Maanaam tey guddi yi si loxo yi ma nekk. Ay ku xam si loxo yi ma nekk, ay Limaan Lam, Babacar Ndiak. Ñooñu nee nañ ma Bou Siteu ak Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye borom Thiès. Mouhamed Ndiaye borom Thiès. Maa ngi koy sant bu baax, di sant Ibrahima Diop. Maanaam nit ku baax koo xam te nii kuy dimbali nit te nit du ko yëg. Waaw, mu si mel ni Mouhamed Ndiaye di ko sant bu baax a baax a baax, nekk ku yàlla darajaal, ñëpp xam ko Thiès. Boo nee Mouhamed Ndiaye kenn dootu ko présenté biir Thiès. Nekk koo xam ne kuy def lu baax la Mouhamed Ndiaye. Waaw, suma papa suma lépp di la wax ne yóbbante bi nga jox Ibrahima Diop, Ibrahima Diop jox na ma ko. Waaw, maanaam daf ma jàppale mel ni kuy jàppale benn Balla Gaye bu doon mooy Balla Gaye 2 bu nekkoon ci digg ndëndam jamono yi Yékini nag laa la wax. Maanaam da ba may jàppale dama ne waa kii moom pour moom Balla Gaye 2 lay jàppale xanaa. Ah non, maanaam comme Balla Gaye 2 nu ay temps ba muy daan Yékini, gis nga niveau bi mu tolloon. Maanaam pour man sax, pour man kii est-ce que jaawalewul ne Balla Gaye 2 lay jàppale. Ibrahima Diop ne ma bu am lii kii diw moo la ko jox, Ibrahima Ndiaye borom Thiès. Mouhamed Ndiaye. Barki Serigne Touba Mbacké.
Balla niveau daa wàcc wala ñu tàgg.
Maanaam si Mouhamed Ndiaye borom Thiès, doomu nday Ibrahima Diop, foofu laay tëjee affaire yi. Waaw, ak Ahmed borom Ngaay Mexe, borom noo Carolina. Te parce que sama niveau léegi dépassé na yenn niveau yi. Waaw, di sant tamit Ndiaye Teranga, doomu nday Buuba taximan. Ndiaye Teranga ak mafia bi xam nga. Waaw, lii daal dafa neex daal. Barki ak Waly Seck bi le neuf ay ko ko tardé parcelle. Di ñaanal tamit sama papa kii Demba Dia, kooku kenn waru ko fàtt. Maanaam Demba Dia maanaam perte la ci biir parcelle. Maanaam génn àdduna ba mu génn àdduna yàgg na de, mais ba léegi maanaam waa parcelle, maanaam bu ñu lay wax ci Demba Dia, ci ni mu doon dimbalee waa parcelle, ku ci mel ni doomam bi mignon nekk ndeysaan soxna su baax. Waly Seck nag sargal bi le 9 parcelle.
Aw ko pes la.
Non, fii terrain municipal.
Si terrain municipal bi. Xoolal tey sama niveau fu mu toll.
VIP 5000.
Dafa wàññi lépp.
Waaw, daa wàññi. Waaw.
VIP 5000.
Allahu, ça fait diamétralement opposé.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.